Soxna Jaara, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Ani sama nijaay, nekkul fii?
Ah, sa nijaay nekku ma, sa kër laa jëm si ba xam sama nijaay nekku fa.
Ah, man de réunion la ma tàggu woon.
Ah, maa ne dañoo la ma tàgguwee, kay toog xaar ko ba xam.
Ah, xëy na léegi ñu ñëw balaa couvre-feu bi di commencé.
Maanaam daal bu amatee problème rek ñëw ma fay. Dama ci jàmm sama saako suukar laa teg. Su ma neexee ci bu mëg, su ma neexee foo leen def ci.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Gëj naa laa gis.
Man de maa ngi nii.
Yii moo sofe yii.
Mbaxal mi moom sëñ Kumba.
Dank dank bi may génn dank bi gis naa ne yi ñaa ngi dank bi ngeen ci dank.
Dank bi ma
Man mujj gi sama yii moo sofe man yii moo tax.
Waa sëñ Juuf, ana sab koppar?
Yow de soxna si yow ñëw ma la soxna sa yow.
Waaw, mu ne ma soxna célibataire la.
Célibataire la.
Daa koy fàtte di sa man sa ponkal ma nga doon doxaan moo tax dama yaakaar ne sa jabar dafa dee.
Sëñ Kumba mii kay.
La ilaha illallah.
Sëñ Juuf mii de.
Mbaxal maa ma jàpp.
Mbaxal mi jàpp moos.
Mbaxal ma dafa weex de tasaf kaani. Xale yi kay dañoo man mbaxal. Xale yi.
Imaam nag moom daa xorom. Imaam yow moom réunion bi da koy
Xale yi man mbaxal.
Ah, imam.
Yow noppi dugg nañ ci kër
Imam de réunion bi day guddee trop.
Imaam de moom réunion bi moom.
Réunion mooy du heure mukk.
yii Yii tey lim xob la lim xob dafa neex de.
Dafa neex xaw ma daal xoolal wekkee ma rek imaam laa ko jox.
Waaye man imaam Allahu akbar.
Ndax jël Yow si xuma umpaloo man damaa am jël.
Soxna si ku nga gën a si kii maam jaar bi. Kër yi moom
Yow nijaay, lii laa la waxoon ba ngay génn kër ga, 4 heures laa la waxoon, xaw ma 2 heures, nga toog ba 18 heures nga doogaay daanu si, waaye fekk ma kër ga.
Ah, soxna si. Dene ma si boole.
Maam Jaara, maam Jaara yow, maam Jaara yow tey kii nga de, waaye bu la dara jaaxal gis na mooy kii.
Imaam, Waaw.
Imaam. Imaam moo ñu fa teewoon ndax comme que xaalis bi moo war a dugg ci min wi léegi mu ne fanaan ñu mënuñu koo xaar.
Te man moom imaam damaa xam xaalis bi moom sama jàngkat la. Soxna si sax xam na ko.
Même bu sama jàngkat la.
Xaalis ko minu sax, xaalis ko minu sax.
Xaaruñ ko fa kay.
Xool yow duy waaj bi seen kër doo jot.
Eh, dimbali leen ma de, eh. Yow nijaay, dimbali leen ma ngeen def naa imaam baag daanaka baag jàngkat bi fa ngeen demoon waxu leen ko.
Ah, ñun de soxna si jàng yi dong de lañ demoon.
Ah, sëñ bi kat astafurlah soxna si ñun kat du nee lañ demoon rek, imam moo ñu fi téye, xam nga ne imam ay mbiram dafay téye rek te yàgg mu ñu fi téye rek.
Yow dimbali ma. Dugal amoo jabar waaju am jabar ànd ak moom ci wetu waay di xuutal xuutal ñàkk jom bay bëgg a dee.
Waaw, maa ngi waaj am jabar.
Yow sëñ Ba. Soo bi futu.
Si bii kay xaw naa dagg.
Woo mbaxal bi ma ci laale wu yaay.
Nijaay, mbaxal laa dégg rek.
Ah, du mbaxal de, mbaxal yi lan?
Lii du mbaxal, lii imaam moo doon togg la añ ba. Waaw, añ ba ñëw wóorul la, man nag ba ma koy togg la ma affaire te dal mu fii moom laa loo ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Sëñ Fall. Ngeen def ak coono yi. Naa ngi kay. Alhamdulilah. Alhamdulilah kay. Sëñ imam. Sëñ imam nee na. Waaw, sëñ imam moo ma yónni woon. Sëñ imam moo ma yónni woon. Sëñ imam moo ma yónni woon. Waaw, sëñ imam moo ma yónni woon.
Kii.
Nee na tey si ngoon dina fi ñëw, nee na ngeen Seen soxna.
Muy ñëw.
Lu mu fi def?
Ak moom mu yónni woon rek, man ko moom di def moom dana ma nee na ngeen dajale seen soxna yi ngeen di ko toog fii.
Waaw, léegi waa nga ne imam ne ko ñu ngi xaar jul tàkkusaan la moom dañ ko xaar.
Waaw, ak seen soxna.
Waaw booy jugal dem yow booy yow imam yow lu la def imam bi nag sa yokk dara jugal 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 na jug Toogal demal eh.
Nee na dem sama kër la nekk. Waaw, baax na ngeen daal baax soxna si dana ko dégg.
Jugal ba imam eh.
Soxna si dana ko dégg.
Yi moom ay mag yi ñu
Waaw, yow yaa seetaan lépp. Man seetaan ba bëgg dee.
Waaye yow xaaral ma jaale mën na
Waay.
Yow suñ ñu tooñ ko war nga maa bàyyee moom.
Kii xaw na maa rey.
Kii dafa lakk ne si sama kër. Kii dafa soof.
Yéen ñi ngeen war a bàyyi seen lii ngeen war a bàyyi laa wax.
Yow booy bi seytaan bi fii génn dañuy yoore fi yow mu bëgg a bàyyi booy bi toog si.
Waaye bu nekk si kër soxna nga toog doo wax de.
Soxnaam si bu fi nekkoon du wax.
Du wax.
Da ngeen maa war a comprendre.
Ah, xam na man moom ma sama bopp.
Waaw, baax na.
Nañ ko xaar.
Damay kenn maa jàpp fi mu doon nii.
Ah, yow si yow tey si.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Yéen jàmm baax?
Ñoo ngi ci jàmm.
Ana njaboot bi?
Jabar jaay.
Yéen jàmm baax?
Dafay bay kat.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sëñ Fall.
Imam.
Damay.
Waa nijaay rek nga saaga.
Sëñ imam de Mooy ñëw.
Dama koo jaawale.
Maa ngi jégal la, imam.
Ñu imam toogal.
Imam la. Imam, ñoo ngi jégal.
Toogal nii, toogal nii, toogal nii.
Ñoo ngi jégal bu baax.
Sëñ imam, toogal.
Ñoo ngi jégal bu baax a baax.
Ngeen defal liggéey bi.
Ñoo ngi sant bu baax.
Yéen si jàmm baax?
Ñoo ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Ah, man de imam moom feebaloon. Waaw, sëñ Gueye, dama bëgg kàddu yi nga waxoon nga jaarale waat ko ci kanam fin bi, ñëpp dégg ko, mu mën a commencé waxtaan bi.
Sama nopp may ma, sama bët ma may. Ñoom ñett ñi maa leen gis te jànq ya nekk te bopp koñ ba ñuy lekk mbaxal.
Mbaxal.
Puuj paaj ràcc mu dellu.
Yii man ma fen du dëgg.
Waxul dëgg.
Du dëgg, waxul dëgg.
Du dëgg. Sa bëri ko xam ne du dëgg.
Naka jekk nag sa wiir wiir bi nga njëkkee fii ma xam ne am na lu xew.
Comme ni nga fi ñëw.
Du dëgg.
Réunion.
Mais dimbali ma laa xanaa ko doon ko.
Réunion ba heure boobu.
Yow léegi yow soxna Mbène, yow kii.
Ma ne la li mu wax dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Wala déglu imam mii, li imam mi wax.
Sama yi dal leen rek, lépp naa ko saafara bu soobee Yàlla.
Imam ma wax.
Billaahi yéen a ñàkk fulla. Bu fekkee seen géey mi li mu wax dëgg la de, yéen a ñàkk jom.
Dëgg la de.
Bëccëgu weeru koor wii ngeen sol seen dàll dem ci xale yu jigéen ñi naan da ngeen lekk mbaxali puuj paaj xaw ma ràcc mu dellu. Billaahi yéen a ñàkk jom.
Yow kii di koo gëm. Kii di ay pàccal fa wax dong.
Li mu wax dëgg la, dëgg gu wér péng la.
Dara du dëgg.
Fekkewu ma ko waaye.
Nijaay dimbali Yow mi nga ñëwee fi doo xam maxal daa xam ne yéen am na lu xew ci maxal.
Dara du dëgg.
Yéen laay waxal. Yéen laay waxal, noppi leen. Tey waroo leen wax, man maa war a wax.
Gis na imam, te tey ma wax ak yow. Gis na yow imam, yow wute nga imam mi daan fi ñëw. Yow imam, looy déggee teel na damm na. Yow sëñ bi waxalee kan xam ne kàcc rek la man.
Kàcciwut. Li mu wax lépp dëgg la.
Waaye dëgg la nga naan. Dëgg la.
Kàcciwut.
Da ngeen a rus rek ngeen mel ne baq tey parental nii.
Damaa bëgg ngeen réglé, man du ma seen morom.
Eh imam, dégg nga ko, mu ñu xas naa ne ay bàq sa bàyyi tool na ñun danañ am ay bàq.
Lu ñu leen waxal léegi yéen a.
Bàyyi tool na ñun danañ am ay bàq.
Lu ñu leen waxal yéen a.
Waxal ak moom.
Maa bëgg nga noppi de.
Lu ñu leen waxal yéen a.
Man de man de imam, gis nga man imam, kii li mu wax du dëgg. Man baq rek gëj naa kaa am de.
Dimbali ma yow moos da nga yori baqata koo xamante ne si ne du woor mën naa yori baqata.
Moom na ko def, na ko def.
Waa papa, lii li ñuy wax dëgg la.
Yow yaa xamadi ko nga naan ñi lii di wax dëgg la, bu doonu dëgg lan lay doon lii di.
May dal leen rek, lépp naa ko saafara bu soobee Yàlla.
Dëgg la moom, wax ko dëgg la.
Xanaa lii sax bu ñu ci rus seen jabar yi rus si bëccëg weeru koor yi, man sax maa ngi jug dem. Xam naa seen Xam naa seen jotaay bi moom du ma fi mën a toog.
Ñi dañoo am rusukaay.
Yow koy maa ñëwaat
Rëcc naa sax li ma fi doon ñëwee. Man maa ngi ñëw dem.
Ak saa yi mooy ngay mel ne si ndax mu ci dindi.
Barki démb boo Njaay laa la fi def ñi ñëpp di sow, tey nga ñëwati def lii ba ma fekkee kër gi nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw kay kay kay.
Eh bàyyi ma xam.
Yaay yaa ñàkk jom. Da nga fexe tey fa ñu ndogoo tànk fa tege sa ñàkk rëy fa sa kurus ñàkk jom bi ba nga dee cëm amul lay rus.
Wax naa ko. Sëñ Cheikh Ndiaye tey mën na gur xaru laa ne. War loolu lépp yaa ngi ko yàqal, ku la gën a ñàkk jom amul, amoo jabar, amoo dara. Luñ dugg rek yaa ngi dugal.
Tey.
Ñàkk jom ba bëgg rek.
Maa tey boobu ñàkk la koy wax. Sa baat bi yàgg bi xool xool.
Yaa ñàkk jom ak yàgg.
Waaw, nañu def.